Wilaya bëggoon nañoo xam kuréel gii ban taxawaay la am fii tamit ci réew mi, te moom it li nga xam ne Yàlla dogal nañu dénk ko ci muy secrétaire bi, ak yan waajtaay lañu waaj ngir gan ñooñu ñu mën leen a toppatoo ci seen dal, toppatoo leen ci seen teraanga, toppatoo leen ci lépp loo xam ne lu ñu soxla la, waaye di leen xaar ci ay waxtaan, ay liggéey yoo xam ne dañu ko war a seq ak mbooloo mi. Kon Maam Thierno, ñu ngi lay wax salaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñoo ngi ziare bu baax waa ñi ñuy seetaan yëpp, waa Paradise TV, di leen sant, di leen gërëm, di la jaajëfal Sader ci liggéey bi nga xam ne dañ ko ànd ngir lépp loo nga xam ne mi ngi jëm ci ngan gi, ñu àndandoo ko. Ngeen nag waree waa communication ci suba ba tey ngeen nekk ci liggéey bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi. Li nga laaj nag, bu dee lu jëm ci wàllu ngan gi, dañuy wax alhamdulilahi rabbi alamina, ndax fan yii yëpp ñi ngi woon ci organisation ak waajtaayu ngan gi. Yàlla dog na nag jamono ji ñuy wax ak yéen, kilifa yi agsi nañ ci Gambia. Kilifa yooyu agsi nag, comme ni nga ko waxee, niñ ko préparé woon mooy sëñ Abdourahmane Mbacke moo waroon jiite délégation bi, waaye Yàlla dogal mu am ngànt, waaye mu jox ki nga xam ne mooy rakkam te sës rek ci moom, muy sëñ Moustapha Assouboury, mu jiite délégation bi, ànd ko ak waa bureau fédéral. Waa bureau fédéral nag, niñ fi teewee am na solo trop, ndax gis nañ ne daanaka totalité bureau bi yëpp, lu ci bëri teew nañ, surtout commission bu nekk, dale ko ci commission bi nga xam ne mooy waa présidence ba ci commission yëpp. Commission bu nekk am na kenn ko nga xam ne teewal na la ci délégation bi. Loolu nag li ko waral mooy ngan gi dañoo waxoon ne dinañ ko booleeg waxtaan woo nga xam ne waa bureau fédéral war nañ koo séq ak ñi nga xam ne ñooy bureau wilaya section Gambie ak bureau daayira muhajirin muy mag ñi. Kon loolu mooy ci présentation bu gàtt gan yi nga xam ne ñoo fi ñëw ci njiitul président fédération bi, sëñ Abdourahmane, sëñ Moustapha Assouboury, kon jiite ko, ànd kook ay rakkam ak ay membre bureau fédéral yoo nga xam ne yu fasantikoloo jóge ci département yi nga xam ne ñoo constitué commission yi. Ku nga xam naññe nañ ci tamit ku nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy secrétaire général bureau fédéral, muy Gade Sall, moom aussi mu ànd ak waa secrétariat ngir ñëw teew ci bis bi. Kon ci gàttal la, sëñ Sader, loolu mooy mbooloo yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew.
Jërëjëf maam Thierno Diop. Mu mel ni dégg ngeen li nga xam ne noonu la ko waxee, mooy li jëm ci waajtaay ngan gi, daje yi ci daan am ak waajtaay wi yëpp indil nañu ko, waaye te présenté nañu gan ñi nga xam ne ñoo jot a agsi. Mu mel ni maam Thierno, liggéey bi tàmbali na, gan ñi yegsi nañu. Su ma la bëggoon a laaj suba dimanche lan lañ jàpp ne war nañ ko mën a gën a yaatal ci liggéey bi, lan nga ma ci tontu?
Jërëjëf sëñ Sader, mu mel ne liggéey bi moom, ñi nga xam ne ñoo bokk, ñooy bokk ci wilaya, doonu liggéey boo nga xam ne dafa nekk gan ci ñoom. Ndax tey duñ ne guleet ñu organiser ngan, tey du guleet ñu organiser meeting. Kon li nga xam ne moo ci war lépp ci commission yi nga xam ne moom moo nekk ci fédération bi, commission bu nekk sasoon nañ la liggéey, ñi ngi lay topp, te commission yi tamit gis nañ ne ñi ngi liggéey liggéey bu baax. Fiñ ci toll nag fi mu ne nii, buñ toppee programme bi, li nga xam ne moo ci des rek mooy tey incha Allah, gannaaw buñ dalalee gan yi, dañ leen di bàyyi ñu noppalu. Bu subaa incha Allah ci 10 heures, Ca fële di ci hall bale di Jàmm Hall, penc mi hall, incha Allah, fas nañ faa amal meeting bu am solo boo nga xam ne convoqué nañ ci bépp membre bureau bu section Gambie ak bépp membre bureau bu section Muhajirine. Ngir lan ñu war a toog waxtaan, wax woo nga xam dañ koy séq ak waa bureau fédéral yi nga xam ne ñëw nañ fi, ngir waxtaane lépp loo nga xam ne moo jëmal liggéey bi ci wàllum fédération, mais lépp loo nga xam ne mooy jafe-jafe ci liggéey bi tamit, ñu mën koo waxee. Loolu di occasion boo nga xam ne war nañ cee membre wilaya Gambie war na ak ñëpp daal, waa Gambie war nañ cee profiter. Lépp loo nga xam ne amoon nañ ko ci ay jafe-jafe, ñu jéem koo fexe ba ñi nga xam ne mooy jëwriñ yi dégg ko, bu ko defee ñu mën koo tenir en compte. Yëpp xalaat yoo nga xam ne tamit am nañ ko te bëgg ñu doxal ko tamit, ñu feeñal ko. Kon dañuy soññ bu baax a baax bépp membre boo nga xam ne dafa bokk ci daayira boobu, incha Allah suba 10 heures ñu teew ci hôtel boobu, te ñëw ak lépp loo nga xam ne mooy ay seeni xalaat ak seeni suggestion yoo nga xam ne dañ ko war a jébbal bureau fédéral. Déglu tamit li nga xam ne mooy commission yi nga xam ne ñoo soqeekoo ci bureau fédéral te am liggéey boo nga xam ne dañ ko fi faral di wàccee, ñu mën a waxtaan ak ñoom, wax leen li nga xam ne moo ci li ci suñu jafe-jafe, mais waxtaan ak ñoom tamit ci suggestion yi nga xam ne moom lañ ci am. Ko defee bépp jafe-jafe boo nga xam ne amoon na, war nañ ko mën a càmbar bu baax a baax. Bu ko defee loolu, incha Allah, mooy doon meeting bi. Ginnaaw loolu nag, li nga xam ne mooy cérémonie bi nga xam ne cérémonie officielle bi dina am ci ngoon gi, moom tamit ci hall boobu nga xam ne mooy penc mi. Ñu ci invité ñëpp, mais moom aussi fas yéene teewaat fa nañ fa teewoon en tant que membre ak bépp mbooloo moo nga xam ne dafa nekk ci Gambie. Bu ko defee fédération bi dina wax ak ñoom, sëñ bi dina wax ak ñoom, mais tamit dinañ fa amal conférence boo nga xam ne dinañ ko fa amal ngir waxtaan ak mbooloom Gambie. Kon si Sader dafa mel ne programme bi noonu la tëddee. Bu ko defee ñaari programme phare yooyu moo des ci suñ kanam, muy suba ci 10 heures ak suba incha Allah ci ngoon gi.
Jërëjëf Maam Thierno, gannaaw bi nga xamee ne leeral nañu suba yan jotaay moo nekk suñ kanam, mooy 10 waxtu. Soxla nañ mboolem ñaari bureau yi, mooy bi daayira Muhajirin ak wilaya, ñu war a dajeek nag bureau fédéral ngir ñu war a am laaj ki tontu wala boog ay waxtaan wala liggéey bi nga xam ne moom la ñu seq, ñu mën cee waxtaan. Loolu mooy li nga xam ne suba ak jàmm lay doon. Mu mel ni nag ca ngoon ga dañ koo yaatal, ndax xam ngeen ne bi ngeen déglee publicité bi tàmbalee ci vice président réew mi ak soxna si njiitu réew mi ak ñi nga xam ne mooy borom dëkk bi di Meewa Bensouda, ñoom ñëpp woo nañ leen ci bis boobu, ndax xam ngeen ne ngan gi mu ngi amee KMC. Kon ñi ngi woo képp koo xam ne rek yaa ngi dëkk ci tund KMC wala yaa ngi ci réew mi te mën a ñëw fekkee ci jataay yooyu nga wax waxtaanu xam-xam la. Ki nga xam ne nag mooy def conférence bi ci ngoon gi mooy Serigne Bassirou Niane, dëkk Touba, bokk ci éducation culture bi te bokk ci jàmbaar yi, liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci Ittihaad Atbaa'il Xadim li taxawoon wa tamasuku bi diinil xawim. Moom it wax dëgg Yàlla mooy def conférence bi. Waaye nag loolu yëpp ñu ngi ci woo rek mboolem koo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa nga, waaye bari nga ab jullit boo xam ne yaa ngi ci réew mi, ñu ngi lay woo ci ngan googu ak jataay yooyu nga xam ne mi ngi sun kanam. Li nga xam ne it maa ngi koy lancer appel mooy fédération bi nga xam ne maa ko jiite ci Serekunda. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan Paradise TV ak Wilaya TV, ñu ngi lay woo ci li nga xam ne mooy bis boobu ci ngoon. Ñëpp bëgg nañ ñëpp fekkee si jataay boobu, nga ndax lan mooy bu duloon dara sax organisation bi nga xam ne miin nañ ko ci wilaya, miin ko ci fédération bii. Képp ku fa ñëw di nga gis organisation boo xam ne bu tegu ci yoon lay doon, di nga fa dégg xam-xam boo xam ne boo demee dina mën a jëriñ sa mbooloo. Kon mbokk yi, lii moo doon li nga xam ne dañ koo jëloon rek jëmale ko ci le secrétaire général diggante moo ak communication bu wilaya. Seen mbokk Sader Cissé moo leen doon jëlal interview bi, di leen jéggalu bu baax li ci dëng, waaye li ci jub ñu bokk sant Yàlla. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi seetaan, ba tey rek ñu ngi fii ci ngan gi nga xam ni Moom la Serigne Moustapha Astou Boury moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gane si suufi Gambi ci ndigalu ay kilifaam. Bokk na ci Serigne Abdourahmane Mbacke mi xalifab Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, waaye bokk na ci itam Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifab Daarul Quddus, mu ànd ak ay rakkam ku ci mel ni Serigne Ousmane Mbacke ak Serigne Omar Mbacke ak Serigne Khadim Mbacke ak Soxna Mbacke, ñi nga xamante ne bii njabootu Serigne bi lañ. Ñu ngi toog nag ak waa kër sunu Serigne, sunu ngëneelu xar baax ni ñu koy baaxoo di waxee, Serigne Cheikh Mori Gueye, muy Serigne Cheikh Gueye, jàmbaari Serigne Touba, borom Daaru Salaam Laswaaf. Ñu toog nag ak waa daaira Muridullahi bu Touba Daaru Salaam Laswaaf. Ci sunu loxo càmmoñ ñu am Serigne Alhaaji Konte, moom dinañu présenté ñi nga xam ne ñooñu la àndal bàyyi ko ca sang bu tedd boobale di Serigne Cheikh Mori. Sëñ Alhaaji, ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la masawu coono.
Sëñ Modou Kara, aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi lay delloo nuyoo ak ziyaare, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te may ko wér. Waaye noonu la ñu koy ñaanale bu baax itam Serigne Cheikh Serigne Amdi Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi te may ko wér. Waaye ñu koy ñaanal bu baax nag borom barab bi nga xam ne fi la ñu nekk, muy Cheikh Mouhamadul Mokhtar mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha, te ak njabootam ñëw teew fi ci njiital Serigne Moustapha Assoubri ak mboolem ay rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, waaye ci ndigalal kilifaam nag Serigne Abdourahmane Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Waaye di ñaanal bu baax nag mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokk nekkal fii ci barab bi ci njiital Alhaji Mor Diop. Suñu ko tuddee mel na ni tudd nañ mboolem njabootug Daarul Xuddoos gépp. Waaye ñu ñëw nag teew fii ci barab bi ci ndigalul Serigne Cheikh Gaye, ñëw teewal ko ci kanam rakkam Alhaji Mor, mu boole noog jëwriñ ju mel ni Serigne Babacar Dieng, Serigne Abbas Ndiaye ak Serigne Assane Faye. Ñu ñëw teeru la woon ko Serigne bi, ànd ak moom ba ci barab bi. Ñii lañu Serigne bi booleel ngir ñu mën a ñëw xamit suba nan la ñuy waajale béréb ba nga xam ne fa la ñuy daje nag ak Serigne bi, la nga xam ne moom lan ñu indil muy Serigne ba foofee la ñu koy dem fekk incha allahu rabbi. Loolu lañ doon ñëwal di teewal si rek.
Jërëjëf sëñ Alaaji. Waaye ku xam daaira Muhajirin xam daaira Muridullahi, ndax bu yàggul dara ci at yi ñu génn, ku ne xam na ni guddik sallallahu alayhi wa sallam muy guddik gàmm, te daayira Muridullahi di ko taxawee ca Banjul Laswaaf Daaru Salaam ca kër ga, dañu ciy faral di ànd ak daaira Muhajirin ak Alaaji Moor. Tey diggante boobu tax tey jii loola doonuk mbokk, doonuk xarit, doonuk ànd bu yàgg, waaye doonuk taalibeeku sëriñ. Tey ban gis-gis ak ban taxawaay la daaira Muridullahi fas yéene amal ci nganuk ñaari fan yi nga xamante ne bi moom lañ fas yéene amal fii ci kër Alaaji Mor Diop?
Waaw, jërëjëf sëriñ Modou Kara, question bi am na solo ndax ko xam njabootug daayira Muridullahi ànd ak seen kilifa di Serigne Cheikh Gaye, ni nu ko baaxoo waxee, di sunu sëriñ, sunu xarit, sunu ngëneeli xar baax, Serigne Cheikh Gaye, jàmbaar islam ji, taalibe Cheikhul Khadim bu mag bi, mu ànd nag ak rakkam Alhaji Mor, nga xam ne ndono la loo xam ne dañ ko fee fekk, seen waajur yi bokkoon fi, nekk fi di liggéeyal Serigne Touba ba tey ñoom ñu nekk fi. Waaye Alhaji Mor nag tee Serigne bi comme magam jum bokkal ndey ak baay, tee ko comme sëriñam, tee ko comme kilifaam, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, ku ci mel ni sunu baay Moustapha Dia, ñoom baay Alkali, baay Seyni Mbay, baay Abdou Sall, Serigne Idrissa Seck, jëwriñu Serigne Ousmane, ñoom ñëpp nga xam ne noonu lan ànd ak yéen liggéey bi. Mu doon nag mbir mu yomb lay doon, ndax nit ki moom lu mës a jaar, lu mas a jaar du ko jaaxal, li nga mës a jaar kay moo lay jaaxal, ndax fii moom du gulet. Kon mel na ni na nga xam ne noonu lañ ko doon waajale ba tey, noonu itam lañ ko waajale. Incha allah bu ëllëgee ca penc ma, incha allahu rabbi, danañ fa àndandoo ak mboolem njabootu daayira Muridullahi gépp rek, ñu ñëw teew ci kanam sëriñ bi ni ko sëriñ bi bëgg rek, noonu la ñu koy defee. Noonu daal moo doon programme bi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi soññee ngir ñu xam ne daayira Muhajirina ak daayira Muridullahi danoo doon tur ak sant la rek, waaye ñoo bokk benn yéene, benn jëm-jëm, te dara warul ko rek lu dul ànd rek liggéeyal Serigne Touba. Mu mel ni nag da nga ñëw ci bisub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga wax ne toujours ñu koy ànd ak waa daayira Muhajirina, moo xam fii ba Bintang ñu koy ànd ak ñoom liggéey bi. Mu doon nag loo xam ne sëriñ bi moo ko nammal boppam, na nga xam ne na la ko ay maamam doon defee ca njaareem ci teewaayu Cheikhul Khadim, muy guddik Seydina Mohamed ga mu koy def. Waaye wax ne nag ginnaaw moom Bu ma ko joxee Alhaaji Moor mu ànd ko ak jëwriñ Sëriñ Seeni Jàng mi nga xam ne mooy jëwriñu gàmmu gi, lépp lu ñuy def dañuy dem déggoo ci ak Alhaaji Moor. Alhaaji Moor lu ko ci jaaxal sëriñ bi la ciy waxal, waaye ñu lu ci jaaxal ci Alhaaji Moor la ñuy dem ñu waxtaan ci ak moom, mu wax nu ne nii la ko bëggee, nii nii nii, ñu ànd ko ak moom. Bu nu paree joxaat ko compte rendu bi. Kon Muhajirina ak Muridu Laay ni ñu ko waxee woon rek, tur la ak sant, ànd liggéeyal sëriñ bi rek la. Kon noonu la ñuy àndi lépp nag loo xam ne dañu koo ànd ba ci nganuk sëriñ Ousmane Mbacke gi nga xam ne ñëwoon na ko bu yàggu too, ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér moom sëriñ Ousmane, ba béréb bee nga xam ne dafaa dem suñu borom kàttanal ko ba la fa maamam yéene woon ba dem fa, suñu borom kàttanal ko ba nun ko bëggee foofa ci tund rek ñu mën koo am, waaye ci teewaayu suñu bàyyi seeni mbay mi nga xam ne moo sababoon lépp, ndax kenn ku ne xam ne ne sëñ Ousmane bariwutub génn. Kon bu jógee rek dafa mel ni daa génn këram rek dugg ci genn kees ci biir këram dem seeti fa ab mbokkum taalibeem, comme ni mu ko waxee woon keroog bi nga xam ne dem nañ kawur, noonu la ko waxee woon. Kon nii mooy ànd bi, léppi sëriñ bi la, léppi sëriñ bi la, sëriñ bi nag léppam taalibe yi rek ko moom. Kon taalibe yi nii rek lañ ko war a doxale. Ñuy ziyaare bu baax soxna Ami Ndaw ak mboolem jigéen ñi nga xam ne ñoom la àndal ci pas-pasam. Ku xam soxna Ami pas-pasam, doon nituk borom xatar koo xam ne dara ñuru ko, lu mu am mu néew mu bari lim ci am yéene mooy liggéeyal ci Sëriñ Touba, ndax ànd nañ ak moom ay yoon yoon, fekk nañ ko kawur bu yàggutoo, ànd nañ ak moom dem ci congrès bi ci kër Serigne Touba gi ci Daarul Marnaan. Tey ñu bokk nekkaat ak moom fii te gis charge bi nga xam ne teewe nañ ca kawur mu jël ko en charge ci waajtaayu bis bii. Kon loola moom it nañ ko ñaanal ak mbooleem njabootu Baye Fallou Ndaw gépp rek, suñ borom kattanal leen ba nun ko bëggee ñu mën koo amee noonu. Yow it ñu lay sant bu baax nag ci sa taxawaay. Sant gi daf la war nga nekk ci, waaye nit ki dara dana ko war te du ca nekk, donte taalibe kër gi nga mën nga kaa doon, waaye activité yu bari mën na la caa bañ a fekk, waaye yaa ngi cay taxaw fenn fu ne di ca rafetal, rawatina ñun fee nga xam ne dañ faa nekk ca Daaru Salaam la suwaab, lépp lu nekk nga ànd ca ak ñun ca communication ba, dox ca, taxaw ca, wax ca, def ca sa alal ba nun ko bëgg ñu mën koo amee noonee. Ni nga koy defee fii ci Daaru Xuddoos noonu nga ko defee kon fépp. Dafay mel ni kon yow de waxuloo ne man di taalibe diw laa, ndax Cheikh Mouhamadou Kara Sylla day wax ne nit ki bu fekkee ne dafay wax ne ku du diw faale wu ma la, nee na amalul diw moomee njëriñ. Te kon yow sëñ Modou Kara yow day waxuloo ku du diw faale wu ma la, da ngaa yemale ñëpp, umma islamique bi yëpp nga yemale, ndax buñ la fekkee ci biir murid yi ñëpp nangu la sax murid, waaye buñ la fekkee ci biir tàntub lislaam it ñëpp nangu la sa diine lislaam. Daje na noog yow ci yeneen i béréb yoo xam ne duy tànti murid, te taxawaay yu am solo yooyu rek nga fay taxaw. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf sëñ Alaaji, xanaa ñu bàyyi la rek nga jotal kàddu di cant ak ngërëm, bu ko defee ñu yëkkati jataay bi ba suba incha allah, ñun ñëpp ñu fexee daje penc mi xool. Xanaa sang bi am nañu yaakaar ci ni bu ko jot gi mayee dina teew.
Waaw, incha allahu rabbi bu ko jot gi mayee moom dana ko teew, ndax day wax ne lépp loo xam ne Alaaji Moor mi ngi ci ak njabootug Cheikh Mouhamadul Moustapha da ko fas yéene di ko ànd ak ñoom, ndax waajuram turandoo Cheikh Mouhamadul Moustapha la woon, fa la aju woon itam. Kon mel na ni la fa nekkoon dara soppiku ca. Kon su suñ borom dogalee lu mel nii di am ni mu ko daan defee saa su sëriñ bi ñëwee mu ñëw fii saafonteeg moom siyaare ko, yéene jooje itam la am ba tey jii ñu nuy yebal ba bi ñuy tolloog Sénégal mi ngi jokkoo ak ñun di nu wax ne nu dem leen ba nga xam ne yitte ya mat na ngeen doog a dëpp ak waxtu wu mën a doon. Incha allahu rabbi moom am na yéene teew ci jataay yi itam siyaare sëriñ bi saafonte ak moom. Waaye daal ñuy sant mboolem waa commission bi ñëpp rek, di ci xaasal bu baax sëriñ Cheikh Diouf, sëriñ Sidi Diop, sëriñ Idrissa Ngom, di xaasal bu baax a baax a baax sunu xarit sëñ Cheikh Mbacke Diop nga xam ne ma nga ca diwaanu Sénégal daan fi teew, waaye sunu baay Moustapha Dia, sëriñ Mbay Ndaw sunu jàngkat di jàngkatu sëriñ bi moom itam, ak mbooleem rek waa Daaru Xuddoos gépp rek. Bu nu ko tuddee mel na ni tudd nañ wilaaya, tudd nañ Muhajirina, waa wilaaya mën koo jël teg ko ci loxol sëriñ Mbay Ten mu joxal nu ko mbooleem koo xam ne dafa aju ci waa kër Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëriñ Mbacke Soxna Lo, ñu jël ko teg ko ci loxol sëriñ Mbacke Seck mi nga xam ne moo leen fi nekkal.
Te noonu rek la sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi moom li mu bëgg mooy liggéeyu Sëriñ Touba bi moom saa yuñ ko tëggee rek na dox, ak bis buñ ko dee tëgg, bu ñëpp dee tëggandoon na fépp neex te saf xorom. Loolu la sëriñ bi bëgg, loolu la ñuy dundloo, loolu la ñuy àndee ak moom itam. Moom daal li mu xam mooy liggéeyu Sëriñ Touba bii moom daa war a dox. Ginnaaw nag dañuy wax ne nee na jamono dafa naqari, mu ne nan bàyyi jamono te sëñ Touba mi nga xam ne bis bu seetu tabaski la. Kon lii rek moom lañ doon sant, di gërëm góor ak jigéen, mag ak ndaw, santaat bu baax ñi nga xam ne ñoom lañu sëriñ bi booleel, nga xam ne mosunoo dem fenn am yàkkamte, dañuy jël lépp ni ko sëriñ bi diglee. Bu ndikkee noonu lañ koy àndee, bu nee leen weex na ñu ne weex na, bu nee ñuul la ñu ne ñuul la, ba keroog ñuy mission bi ñuy sant jeex, ñu àndandoo dem, du ne du ne leen. Kon ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, ku ci mel sëñ Babacar, sëñ Abbas, sëñ Assane, nii la ñuy àndee saa su ne ci béréb yu baree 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 bari. Di sant nag mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lan fa bàyyi, danoo ñëw teewal si leen. Bu subaa danaan àndandoo ak ñoom ñëpp dem teewi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp daal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jëwrin Alaaji Konte ak mboole mi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci daaira Muridullahi bu sunu ngëneelu xarbaax, sunu sëriñ, sunu jàmbaari l'islam, sunu baay, sunu xarit Sëriñ Cheikh Mori Gueye. Yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér lool ci barke yonent bi. Xam naa ni ci lu bañ a yàgg incha allah wàccaayu gàmm gi moom faaw ñu ñëw waxtaan si ak moom ci wàccaayu bi yoon moom daf ñu koy may ñu ñëw def fa plateau spécial balaa gàmm gi ak daaray mag ñi Paradise TV incha allah. Ñu xaar Alaaji Mor Diop mi jëwriñu mbooloo mi am ak moom interview door a tàggatoo ak yéen mbokk yi. Jërë ngeen jëf.